Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di nuyu bokki talibe yi déglu ñëpp, di ñaan Yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñu.
Ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tënk, ci ak gàttal. Waaye bi ñu ko gàttalee, ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi, ba tax na damaa xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal, bañ koo tënk mooy gën, ndax yonent bi sax dina mooy su ko tënk, ndax ci moom rek la ñuy sukkandiku. Waaye ci biir loolu lépp it nag, itte yu bari yi dama gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa të. Kon bu ngeen ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man, loolu war naa leen cee delloo njukkal ak cant. Dëgg la sax, lu ma def def gëstu ak lu ma ko yaatal yaatal rek, dundub yonente bi dafay géej, te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du sore ku yoroon as koog ñëw di tànk. Kon lu mu mën a leeral ci dundub yonente bi, noonu rek laa ko jàpp. Kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàppandi ci ñun, lu toll ni li teew, di ñaan Yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci monde islamique bépp, rawatina ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Xatuk waxtu bi nag ak xat-xati jamono tax na lu bari ci ay war-war yu war doomu aadama bi mënu koo def. Li doon ay warteef ci moom sax du ko mën, waxuma la nag di ca dolli leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàpp. Waaye nag bi may nattable ak naan tey ak ëllëg suba ngoon, ba waa daara Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawee taxawaay boobu, loolu ak cant la sama diggante ak ñoom. Ñu leen ci sant bu baax. Fas ko yéene nag, fas ko yéene mottali, di ci ñaanit ndimbalul Yàlla, di ci sàkku ngërëm, di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñu yëngatu lu rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax di ci yëngatu. Yàlla moom rek ay buur, benn buur la. Mu tànn ay yonent, daan leen yónni, ñu yëg leen nguur boobu, nguur Yàlla boobu, di ko leeral ak di leeral nit ñi yëg ni Yàlla benn buur la bopp, moom lañu war a jaam, waruñu ko bokkaale ak kenn. Yonente yi nag dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi, di jihaad ak ñi wedd Yàlla, ba jantu ngëm fenk ci àdduna bépp, leeruk Alxuraan yi tasaaroo fépp, ñi dëkk ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu yi, ba bëgg-bëggub Yàlla leer nañ ci kanamu nit ak jinne, lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu tànn ci bani àddina. Bi ñu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak taxe mukk muy tey ba ëllëg, mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo wax ni: man yutii rasula faqad ataa Allah. Wax na ne: wa man yutii llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha wa dalika alfawzu alazim. Dañu wax ne: wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin. Kon loolu danañ ci dégg ni ku topp Yàlla akub yonentam danañ ko tàbbal aljanna, te loolu mooy texe bi gën a mag ci tax yi. Kon mooy Yàlla ak yonente bi, jéggi frontière Yàlla ak yonente bi, danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati. Topp Yàlla ak yonente bi kon mooy taxeeg nit ki ci àdduna ak alaxira, mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko, ni mu waxee ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te jaamu Yàlla mi ngi amee ci topp Yàlla, topp ab yonentam.
Ak jaamu Yàlla mooy lu war ci Alquran mbaa ci sunna, mbaa mu doon lu ñu sopp ci Alquran mbaa ci sunna, waaye lu dul loolu ak réer rek rek lay tekki. Loolu tax Yonent bi sallallahu wax ni képp ku jëf jëf joo xam ne dara suñu mbir nekku ca, jëf joojee donte ak jaamu Yàlla nga ci jublu, danañ la ko delloo, Yàlla du ko ittewoo. Waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad Ibnu Sariya radiyallahu anhu, mu wax yonente daf nu waar waaraate woowu, suñuy xol jàq na ci, suñuy bët sotti ci ay ranxoñ. Ñu ne ko: "Yonente bi, dafa mel ni sa waxtaan wii di waxtaanu kuy tàggoo la, dañu bëgg nga dénk nu." Mu ne ñu: "Dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite." Daal di wax ni ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari, waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun yi ma wutu, na ngeen ko téye bu dëgër. Dana wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax Yàlla, njub gi gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos, te mooy ay biddaa. Daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la, te biddaa ak réer lay tekki, te réer gu ne ci sawara la jëm. Buñ bëggee nag topp sunna si yonente bi ak i jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar, loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit. Kon ci biir loolu la ñuy gëstu, fekk nañ borom xam-xam yi gëstu woon ci gëstu yu baree bare juddu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan nañ ci, waxtaan ci aw askanam ak ay turam, fam jaaroon, nam doon nampe, ak faatu waajuram bu jigéen, yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar, mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko, tukki ba mu tukki woon Saam, fekke gum fekke woon xarbul fijaar, ak fekke gum fekke li ñuy wax xelful fadul, ak ni mu daan doxe jëkk nubuwa gi di ñëw ci moom, ak ni mu dencee soxna Xadija, ak atteloo buñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax Kaaba gi, ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw. Li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na 14 point yooyu. Danañ ko gàttal la ni ci ñu jaar ci bu defee ak dégg ngeen cay am, ndax lu ci dina rek dafa am lu tax mu wax ko. Kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci turam mooy kan? Mooy Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Abdil Muttalib. Abdul Muttalib moomu doomi ku ñuy wax Hashim, Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaaf Ibnu Qusay Ibnu Kilaab Ibnu Murra Ibnu Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib ibnu Fihr Ibnu Malik Ibnu Nadar ibnu Kinaana Ibnu Xuzayma Ibnu Mudrika Ibnu Ilyas Ibnu Mudar Ibnu Nizar Ibnu Maad Ibnu Adnaan Ibnu Udad. Yonente bi moo daan def bu masaan lim ba agsi foofu yi, danaan wax ni: "Kadaba nassaabuuna", askanekat yi nag fen nañu. Kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci 20eelu maam boobu ak benn, loolu moom ku ko nett li nett li nga lu wér, waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer, moo tax ñu yem foofu. Ndeyam di Aminatu bintu Wahb. Amina bintu Wahb moomu, Wahb ibnu Abd Manaaf bun Zahra Ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef lañu woon, ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la, yeneen tur la bokkut ak Muhammad, ndax Ahmad ci la, annabi, rasulullah, almaaxi wal aaqib wal muqaffa wa nabiyu rahma, nabiyu tawba, nabiyu almalxama, alfatix wa taaha wa yaasin wal mustafa wal rasul wal nabiyu al ummi wal xaasir. Am na yeneen tur yu dul yooyu, ndax am na ñu koy lim ba ci 200 tur. Téere boobu ñuy wax Muqaddamatul Xidma, sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ne ku ko doon wàññi war naa mën a àgg ci limu 200.
Juddug Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi. Abdullahi mi doon waajuru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk, muy Abdul Muttalib, da ko soppoon lool. Dencal ko Amina bintu Wahab. Amina bintu Wahab moom mu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci néegu Quraysh bi. Bi mu ko ko dencalee moo ëmb Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ginnaaw bu mu ko ëmbee, diir bu gàtt la am, Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba. Foofee fa la faatoo, ñu denc ko fa moom Abdullah. Foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar. Jamono yooyu moom Abdullahi mi bàyyi Yonente bi mu ngi toll ci 25 at. Kon Yonente bi ba mu nekkee ci biirub ndeyam la baayam faatu. Baayam bi mu faatu mu ngi toll ci 25 at. Ñu denc ko foofee ca Yasriba, te Yasriba mooy fii ñuy tuddee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba am nag mu jur jëmm ju tedd jooji, mu ngi judd ci bisub altine, tolloo ak 12 fan ci weeru Rabiul Awwal, ci at mi ñuy wax atum ñaye, xaamul fiil. Atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi, moo tax ñu di ci taarix, ndax dañuy wax ni Abraha dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo, mu doon fa jaraaf di ko fa nekkal. Moo dafa amoon xalaatu ni danaa tabax benn église boo xam ne église boobu bala ñoo bàyyi aj gi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko ci Éthiopie. Bi mu tabaxee église bi nag ba bàyyi, fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax, loola naqari ko. Ak donte sax booba diine islam ji ak seegul, waaye Màkka ak Kaaba gi lu arab yi war naa la ñu fonk la naka jëkk. Bi mu déggee kàddu googu kooku wax ni ko danaa la tabaxal église bi, bala maa bàyyi danaa soppi aju arab yi mu jëm si fi. Bi ko arab ba mu déggee loolu moo ko naqari, bi église bi àggee ba mu defar ko ba mu rafet, mu dem taqal fa ay taq-taq. Am na ñu wax ni dafaa dem dox fa aajo ci guddi, ci heure guddi. Bu ñu xëyee Abraha laaj ni ku def lii, ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi, kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko, moo tax mu ñëw def fi lii. Abraha daal di ci gën a am lu ko naqari ni kon bala maa bàyyi sax jëmmi Kaaba gi laay màbb far toj ko mu jeex. Ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag. Arme boobu nag dañuy wax ni ay ñaari daan fekk muy jiitu ci kanamu arme bi. Xaj na sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu, xaj ñoom tàggatoon nañu alayhi wa sallam. Mu jóg ñëw gis si Abraha, ndax dafa mel ni ñëw gi mu ñëw ba jege Makka jàpp jër ga du mot gépp rek, li mu ci jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom. Abdul Mutalib ba mu ñëwee wax na ne ba ko Abraha gisee am na war ma jum ko jox lool. Buur la, nguur gi mu moo ko teg ci kaw lal bi muy bokk lal, waaye war na doon am ci moom it ñii ko muy toog ci suuf, ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf. Daal di koy laaj ni ko lu doonoon sa itte? Abdul Muttalib tontu ko ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur, moom laa ñëw ngir di ci sàkku dimbal ci nga delloo ma ko. Mais Abraha wax interprète dox na seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci war ma, waaye nee ko war ma jooju dañ. Ba mu ko waxee Abdul Mutalib, Abdul Mutalib ni ko ana lu ko waral? Mu ne ko nee ko damay jóg ngir màbbu si néeg boo xam ne ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm. Ma jàppoon ne bu ñëwee ci loolu la may wax ma koy gën a itteel, waaye ñëw mën ñëw dina wax ci mbirum ak jur gu ma jàpp ci la gën a jaam waaye ci man. Mu ne Abdul Mutalib ne nee ko jur gi sama jur la, moo ko war a lijjanti. Bu dee néeg bi mu dégg ne daf koy màbbu si nag, dafa am borom bu dul man. Bi mu waxee loolu Abraha ne dafa am beneen borom bu koy aar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko baax rek, kooku maa ngi koy xaar. Kon daal koy delloo ak juram, ne ko maa ngi ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala déet. Ci biir loolu bi mu ko delloo ak juram, ginnaaw bi la jóg nag dem ci Kaaba ga, Yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer, ñu ñëw tiim leen di leen ko sànni, di leen ko sànni, mu doon loo xamante ni di leen jaaxal lool ba di arme dafa daal di tasaaroo, ñu dëpp. Ñenn ñi dañu daanu dee ci diggante bi, ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bari. Léegi at moomu nag la ñuy tuddee atum ñay.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna. Moo tax Alquran di wax ne: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa jaalahum ka asfin maakul. Saar woowu ci Abraha moom yi la wàcc. At moomu la ñuy tuddee atum may yi, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd. Mu mel ni xar baax boobu Yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ne lu rëy ku rëy ñoo bëgg a feeñ ci jamono. Ku ñuy wax Mahmoud, ku amoon xam-xamu fële, nattale na xamul fiil atum ñey, nattale ni ko ba gis ne mi ngi tolloo 20 fan ci weeru Nisan, te muy avril, ci 571 ci juddu Isa. Wax na ne 20 fan ci weeru avril ci atum 571 ci juddu Isa mooy tolloo juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon fi jant bi fenk ci guddi 12 fan ci weeru rabiul awwal, ci penk teg fajar, fi fajar di fenke, foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna. Bu ganee àdduna, yaay Amina daal yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko ko. Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte, tuddee ko Muhammad. Mu mel ni Yàlla moo ko ilham yenkiwal ko tur woowu muy Muhammad, waaye tur woowu du lu siiwoon sax ci arab yi jëkk tur, jëkk Muhammad, jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ko tuddee mooy ñoo yaakaar naa danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon jëkk yonente bi. Ba laaj nañ sax mu Abdul Muttalib moom ni ko: waaw, ana lu tax tur yi fi sa baay yi ak sa maam yi bàyyi woon, lu tax nga bàyyee ko fi di ko tudde tur wi? Mu ne dama bëgg mu doon ko ñuy sant ci suuf sépp, maa bëgg ak cantam daj suuf sépp, moo tax ma tudde ko. Kon turu gaat nga la, Muhammad mooy ku ñuy sant sante. Mu ni léegi gaat nga boobu laa ci jublu. Am na ñu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokkoon ci aada arab yi, muy wuti ay nampalukaay ci dëkki àll yi. Dañ daan wax ni xale bi bu nampee ci dëkkub àll, ci la aw yaramam di gën a dëgëre, ci la am xelam di gën a ñawe. Daan wax ne ñetti taax yi dafay gàttal am xel. Loolu lu ñu demoon la naka jekk, moo tax gone gu misaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nàmpukat yu ko nàmpal, ñu daan nàmpal. Loolu moo doonoon seen aada, yóbbu ci baadiya bi. Ka ko jëkk a nàmpal Suwayba lañ ko daan wax. Suwayba nag nàmpal na ko diir bu gàtt. Ginnaaw bi ku ñu wax Xalima bintu Abi Zuayb as-Saadiya, Xalimatu Saadiya, door cee jot nàmpal ko. Biñ ci jot dafa fekkoon mu doon ak faqiir, doonoon ko ñàkk noonu, doonoon ko ñàkk alal moom Xalimatu Saadiya moom yi. Waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diir ba mu fa am, jur gi mu amoon dafa daal di bari am soow lool. Sàmmukaay yañ daan sàmm it daal di dolliku naataange lool, xewal yu bari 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 fekk ko ci biir nàmpal googu mu doon nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag war na ko ba mu toll ci 5 at. Bi mu tollee ci 5 at nag la ko delloo yaayam. Ba mu ko delloo yaayam, fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman. Jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Ayman moom la ko dénk mu di ko yar, mu daan ko ko yaral. Moom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci ishaaraat yi feeñ ci mbiri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ay tegtal yi ñu muy Abdullahi mi doon bàyyi nag dafa tegtale tawxiid, dalilu tawxiid la. Yaayam Aminatu la tudd, mel na ni tegtalub amaan la li ummatihi, maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira. Léegi turu Aminata woowu tegtale na ko. Suwayba ñu ko jëkk nàmpali, junjób ak sawaab te muy ab yool feeñ na ci. Xalimatu Saadiya ñu ko nàmpalaat ginnaaw bi it, alxelmu wa saadi feeñ na ci, te mooy ak lewet ak ak taxe. Ki ko daan wax ñu ko wax Ummu Ayman Baraka alxabashi, Baraka la tuddoon. Ummu Ayman aw dàkkental la, mi ngi dëkkoon Éthiopie. Barke feeñ na ci, yumnu al yumnu wal baraka feeñ na ci. Kon lépp ishaaraat yëpp kin maanaam xeetu xam baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba, ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu di ko wax Xalimatu Saadiya, ak turu ki ko doon yar muy Ummu Ayman al Habashiya Baraka. Bi mu amee 6 at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la yaayam ànd ak moom dem Yasriba di seeti ay nijaayam, ndax Yasriba googu fa la cosaanoo. Yasriba kon mooy Madina léegi. Ñu wax ne bi yonente bi tollee ci 6 atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasriba ngir bëgg mu seeti ay mbokkam, moom itam mu Mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu noppalu woon muy Abdullahi, ndax foofu lañ ko denc. Mu ànd ak yonente bi dem, ànd ak Ummu Ayman, mu téyel ko ko, nga xam mu daan téyel yonente bi sallallahu alayhi wasallam, topp ci seen ginnaaw. Bañ nekkee Madina am na fa weer, bañ fa jógee di dellu Màkka, ci yoon wi ci diggante Màkka ak Madina ci la wéradee moom soxna si, moom yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci béréb bu tudd bu ñuy wax al Abwa. Abwa googu ci la ko wéradi gi dikkale, daal di metti, mu amul diir daal di noppalu. Bi mu faatoo foofu lañ ko denc. Kon yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al Abwa ci diggante Màkka ak Madina. Ndax bi yonente bi amee 6 at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg siyaare jawaale barab boobee, bi mu dëppee la ko tawat jooju daaneel, mu daal di faatu, ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al Abwa. Ummu Ayman daal di dellu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko Màkka. Dañ ko delloo Màkka nag, kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib. Mu am ci moom yërmande ju kawe joo xam ne sa sukk maanaam doom daan ñu woo yërmande jooju seen diggante moom, waaye moom am na nu mu fonke yonente bi ba wax nañ sax ne bu masaan dalal Abdul Muttalib laltaay googu, yonente bu ñëwee ci digg bi lay toog. Buñ fa te doom yi kenn ci mos si ñeme lu mel noonu, dañ daan toog ci wetu laltaay googu, waaye buñ ko bëggee yëkkati leen di wax ni leen bàyyi leen ko, ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom. Loolu Abdul Muttalib daana ko wax. Waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu, dal di faatu moom tam. Bi mu faatu moom Abdul Muttalib, kon yar bi toxu ci baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib. Abu Talib moo baayu yonente bi ñoo bokk ndey ak baay, shaqiiqam. Léegi moo jur Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu. Léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib, ci Abu Talib moom yi la dem. Kon Abdul Muttalib yar na ko 2 at, waaye 2 at rek la am ak moom nag daal di faatu. Yar bi toxu dem ci Abu Talib. Abu Talib fonk ko lool, di ko teg ci wetam, nga xam ne ñooy bokk fu ñuy tëdd, laltaay gi ñuy tëdd ci peggam la koy tëral. Mu doon ko amul doylu, doon sax misaal ci ak doylu moom yonente bi sallam, doylu lool, sori loolu jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yi. Gone yi liñ aada ba woon a def ci ay jikko yu sew, naka jëkk daf ko sori, kenn mosu ko ko xamee. Waaye njëriñ boobu mu nekk nag am na njëriñ bu bàyyi ci moom, li ko maanaam ak maanaam fonk fonk yëg na ak jëriñ yëg na ko ci xelam. Xam ne loolu moo tax alxuraan di wax ak moom, Yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko: alam yajidka yatiiman fa aawaa, ndax fekku la nga doon ab jërim, mu féetewal la boppam. Tukki bi mu tukki woon dem Saam, yonente bi mu demee ba toll ci 12 at, bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon na tukki dem Saam. Saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll moo mooy Syrie, mooy ci booru Syrie la, booru dig dig la yëpp Saam lañ ko daan wooye. Mu doon dem Saam ci tukki commerce bu mu doon defi, waaye taqoo gu yonente bi taqoo moom ak ñàkk gu ko mën a ñàkk mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko Saam. Ñu demee Saam ba wàcc fa ñuy wàcc, ñoom jëgg bépp jëgg commerçant yi jógee ci jóge Màkk yëpp, ba ñu wàccee fa ñuy wàcc, am na benn labbe bu ñu daan wax Buxayra, ab nasaraan la woon nag, waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu, ñëw xool si jëgg bi. Bi mu leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gis ci mboolem mandarga yi nubuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng, mandarga yi moom yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma gis nii, nañ ko moytu yahuud yi, ndax gis naa ci moom mandarga yoo xam ne te yahuud yi ñu am ak kanaan li bu ñu ko gisee ñii ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko, kon na nga leen moytu ak moom. Mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Màkka. Bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax mooy loolu yi ko labbe boobu wax. Yonente bi fekke na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xilful fudul. Xarbul fijaar bi yonente bi amee 20 at la fekke xare boobu, muy ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale, ak geneen giir bu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale. Mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Màkka ak Taif, ci béréb bu ñuy wax Naxla, fa la xare boobu xewoon. Mu doon xare bu tar, mu xotti ci lu bari ci ormay Màkka, ndax Màkka dafa doon di ko dañu koy warmaal warma ju toll ni kenn bëgguñ fa, kenn du fa rey, kenn du fa faat bakkan, duñ fa dagg ak garab, bu ci aw teeñ sax dañu ko fay moytoo rey ngir warmaal bu ñu warmaal béréb boobu. Xotti bu ñu xotti nag ormay béréb boobu, xeex fa ba tuur fa ay deret, moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar. Ginnaaw bi ñu ngi dañoo mujj yéwénoo ci seen diggante ba xare bi jeex. Ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifa Xuraysin yi woote ci penc waxtaan, def lu mel ni assemblée nationale ni léegi daal Dañu bëgg Màkka gii képp ku fi duggati, moo xam ci waa dëkk bi nga bokk, moo xam ab jaambur nga ak foo mën a bàyyi ko, képp ku la fi tooñ, nañ takkutoo ñun ñëpp topp la ba tooñaange joojee ñu delloo ko borom. Ñu waxtaanee ko, ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Màkka rek, ñun ñëpp takkatoo jàppale kooke ñu tooñ, moo xam ku dëkk ci dëkk bi la wala ku fi dëkkul la. Loolu yi moo tax moom la ñuy tuddee xilful fudul. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka di fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaan ak benn ak lonkoo goo xam ne bu ma ko bëggoon a jaayee jur yu xonq yi te mooy ay gileem, mboolem gileem jaay ma ko, maanaam bu ma bëggoon jox mboolem gileem ngir weccee ma ko lonko googu ma gisoon, du ma ci ànd, du ma ko d'accord. Léegi lonko gi moom ma koy gënal ndax dëgg gum jaar ci dëgg. Daal di wax ne lonko googu de buñ ma ci woowoon ci islam sax danaa nangu, ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak jëmmi islam ji ko Yàlla terale mu di ko woote. Mooy ni biir Màkka gi nañ fexe ba ku ñu fi tooñati ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk, ñun ñëpp nañu takkatoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba bu ñuy fab sa tooñaa gi delloo la ko. Yonente bi ni fekk naa fi lonkoo goo xam ne bu ma ci wooyoo woon ci islam sax dinaa ci d'accord. Dox leen wi mu daan dox jëkk nubuwa gi di ñëw. Yonente bi dafa doonoon ku rafet jikko, wala boog ñu ni mooy ki gënoon a rafet jikko ci ay mbokk. Yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal, ku amoon ak dëggal. Yonente bi ku amoon kóolute la. Yonente bi ku sori woon ay ñaawteef la. Yonente bi ku sori woon jikko yuy teral nit ñi. Jikko yuy teral nit ju rek daf ko sori woon ba ay nitam tudde woon ko al amin, ku ñu wóolu ki, ngir li Yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet, moo tax ñu tudde ko al amin, ku ñu wóolu. Yàlla wattu woon na yonente bi jëkk nubuwa gi di ñëw ci mboolem jikko yu sew yi. Daf ko bañ la woon lool jaamu xëram ak la ca aju. Benn jotaay wala genn feet guñ ma sa feetal ay xëram mu teewe ko amut, mu sa teewe dem ci sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi muy nettali ak ngoneem di wax ni musuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo, musuma ca ittewoo dara lu dara ñaar yoon, te lu ci ne Yàlla dafa dox sama diggante ak moom. Daal di benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot, ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mënoon a xoolal sama jur ne man dugg biir Màkka seetaan yi la sama morom gone yi seetaan daal léegi dana baax. Nee na kooku ne ma bisimilah, daal muy tëral sama jur. Ba ma demee dégg ndënd mu ñu tëgg, ma laaj la mu, ñu ne ma ak ceet la, ceetug diw ak diw la. Nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am, waaye ba ma àggee rek la ma Yàlla xëpp ay nelaw. Damaa nelaw ba jant bi, tàngooru jant bi moo ma yee, dara xawma ko ci caaxaan yooyu ñu doon def. Nee na yoon boobu laa ko mos a ittewoo, Yàlla dox sama diggante ak loolu. Beneen yoon ba ñuy sàmmati jur gi maag kooku, ma waxati ko lu mel ni li ma ko waxoon ni ko damaa bëggoon nga xoolalaat ma, ma dem Màkka seetaan yi la ñuy def dal ni ko sama morom yëpp yi def. Nee na ma waaw. Ba ma dematee mel noonu dalaat ma, damaa nelaw ba jant bi, tàngooru jant bi moo ma yee. Nee na ma xam ne loolu du sama cër. Kon mës ta jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar, li gone yi mu nekkaloon ci Makka. Ak dencam Xadija. Yonente bi mu demee ba toll ci 25 at la tukki woon dem Syrie. Kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie, ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la àndaloon, tolloon ci 12 at. Yoonu ñaareel bi toll na ci 25 at demaat Syrie. Waaye la ko fa yóbbu mooy commerce mu doon commerce, te alal ji booba Xadija, jigéen ju ñuy wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom. Dafa doonoon ab commerçant bu amoon teraanga, doonoon ko bari alal, daan jël ay góor, ay waxambaane yu dëkk Màkka, mu leen di jël di leen jox marchandise ñuy dem di commerce ji, di ko bu ñu indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am. Yonente bi bokk ci ñu ñëw jël si marchandise ngir doxeek moom noonu yi, boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara. Maysara moo doonoon surgëb Xadija moom. Ñu ànd jaay, jënd lañ war a jënd, am ni tona ju bare bare, bénéfice bu bare bare fekk leen ci loole. Maysara moom ko boole loolu nag gis na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal. Bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija li mu gis ci ay melokaan. Soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, booleeg la mu daan dégg. Bénéfice bu bari bi mu am ci commerce mu yonente bi doon commerce yi yëpp mosu koo am, mu am lu mu ci yëg. Loolu moo waral mu yable ci yonente bi di sàkku mu denc. Te ku ne xam ne ni gone gu góor gu toll ci sàkku métier kee am na 40 at ci jamono booba, waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon wut si. Loolu xel sax ak xikma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yow ni la kaay nu bokk ngay gàntal. Moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko, yonente bi nangul ko ko, daal di wax bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib. Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ay melokaanam jëkk Nubuwa gi li lépp ñuy waxtaane booba, nubuwa gi ak seekul Yàlla yónnee ko, waaye day ay li ñuy wax tamhiid, muy Yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ni danañ ci déggee yan bi nar a yanu ji ci kanam. Bi yonente bi tollee ci 35 at la am taw bu mag a mag ñëw. Bi mu ñëwee xaw a mabbu miiru Kaaba. Bi mu ko mabbee, waa Xuraysh ca saasi lañ daal di jóg dajaloo ni nañ ko tabaxaat. Waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg doju ñu ñuy wax alxajarul aswad, te mooy doj bi gën a tedd ci Kaaba bi ñu tollee ci teg ko, dañ caa am ay juyo, ndax giir arab yi dañ daan def ay giir, giir gu ne it day am lu mu yëg ci boppam. Ñun nag gépp giir goo xam ne moo jël alxajarul aswad teg ko ci place bi rek, day mel ni mooy kilifa Xuraysh gépp, te loolu kenn du ko mën a bàyyee moroom. Ba ay xëccoo am ca, ba ab xeex sax xaw fa am. Waaye am menn mag mu fa nekkoon, xam naa li wolof di wax naan mag mat naa ba ci dëkk. Menn mag mu fa nekkoon mu ñuy wax Umayya, Abu Umayya lañ koy wax, Ibnul Mughira moo leen magoon. Mu ñëw ni bu leen juyoo, léegi seet leen ku ngeen gërëm ab ateem, ku ngeen gërëmloo ab ateem, ngeen ateloo ko seen diggante. Ñu daal ni léegi ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy gërëmloo mu àtte nu. Léegi ku jëkk a dugg si buntu bi daal, ku jëkk a dugg si rek mooy ki ñuy àtte. Far Yàlla mi dogal dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk dugg si. Ba mu dugg see, ñu ne waaw, radina bihi, ñun ñëpp de kii d'accord nañ ko, ndax mooy al amin, xam nañ ko ci al amaana. Ñu d'accord ci loolu yi, ñu wax ko la ñu doon xëccoo, waaye ci xelam mu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen indi leen am mbalaan. Ñu dem indi am mbalaan. Bañ ko tegee, mu jël xajarul aswad te loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw mbalaan, daal di wax kilifa yi giiri Xuraysh ni leen na kenn ku ne jàpp ci ab coll ci mbalaan, kenn ku ne jàpp ci aw cat, ñu yëkkateendoo ko. Bañ demee ba taxaw fañ ko war a teg ci palaasam ci kaaba gi, moom moo ko yëkkatiwaat ci loxoom bu tedd boobu teg ko ci palaasam. Nga xam ne atte boobu ba mu ko attee, ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Te boobu nubuwoo gi ak seegul, mi ngi toll ci 35 at, muy ay melokaan yoo xam ne Yàlla daf ko jubloo junj ci yan bi mu ko nar a yan ci kanam tuuti rek. La mu daal liggéeyee jëkk nubuwoo gi di ñëw, yonente bi tuuti la donne woon ci ay waajuram ci mbiri ci alal ak bagaas tuuti la ci doon. Kon dafa màgg di ab jirim, nga xam ni bi mu tolloo ci fi mu war a liggéeyee sàkku dara daal, amul benn sukkandiku waaye bu muy sukkandiku lu dul di sàmmal nit ñi ñu di ko fay. Kon sàmm la jëkk a liggéeyee moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ni Yàlla mos yónni benn yonent te du sàmm na ak jur. Ñu ni ko ndax yow it sàmm nga ak yow yonente bi? Saxaaba yi wax ko loolu, mun leen waaw, daanaa ko sàmm ci sàmmal waa Màkka ci ay dogiti wurus yu ñu may jox. Bi mu demee ba doon mag nag la dugg ci am commerce. Mi ngi bokkoon société ak ku ñuy wax As-Saïb ibnu Abi Saïb, ñoom ñaar ñoo bokkoon société bu ñuy bokk di commerce. Naka noonu it yoroon na alali Xadija, yóbbu ko Saam di ci liggéey ci ak pay gum seq ak moom, mu di ko ko fay comme ni ñu ko waxee woon bu njëkk. Bi mu demee nag ba denc ko di liggéey ci alali Xadija. Kon yaakaar naa danañ mën a taxaw foofu bu beneen ne ñu tàmbalee ci nubuwa gi, tàmbalee nubuwa gi, ndax lii ab tamhiid la jëkk nubuwa gi di ñëw. Ñu doxee ko noonu, bu ko defee jamono bu ne rek luñ ci mën a dolli ci ay jariñ ñu di ko ci dolli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci waxtaan wi mujj ñu ngi tàmbalee woon ci alfaslul awwal ci siiratu annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nachatu Muhammadin qabla nubuwa moom la ñu jàngoon. Jàngoon nañ aw askanam, leeral ay turam ak juddoom ak nàmpam, faatug way juram ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak baayam bu ndaw Abu Talib, tukki bi mu tukki woon Saam, fekke gi mu fekke xarbul fijaar ak xilful fudul, denc gi mu denc Xadija ak atteloo giñ ko doon atteloo ci bi ñuy tabax kaaba gi ak li mu daan liggéeyee jëkk nubuwa gi di ñëw. Kon loolu 14 tomb la yooyu leeraloon nañu ko. Ñu ñëw tey ci alfaslu thani, te mooy nubuwatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonente bi ni mu ko dikkee, teg ca woote gi yonente bi woote islaam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee, ni mu daan wootee ndànk ci suuf ak bi mu tàmbulee biral woote bi di woote ca kaw, ak jànkonte gi waa Qurayshin daan jànkonte ak moom, ak xupp gu ñu ko daan xupp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu xupp amul njariñ it, fexe giñ doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcce ànd seeg ñoom, yooyu yëpp dinañ ko jàngat tey jële. Kon tàmbali waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 40 at la ko Yàlla yabal ci nit ñi, muy bégle di xuppe, di bégal ku ko topp,
Nangoo topp Yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk, di xupp it ku ko mooy may Yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk. Yàlla nee na ko ci Alquran: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna akthara annaasi laa ya'lamun. Mu ne ko bi ma la yónnee, dama laa yónnee ngir nit ñépp, ngay bégle ak di xuppe, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. Yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbalee ci moom, mi ngi daan tàmbalee ci gént gu dëggu. Ci la wax yu gi tàmbalee ci moom. Yonente bi daan def du gént mukk ak gént tadu lam gént gise na ko na mu ko génte. Wax yu gi bi mu daataan ñëw, foofu la tàmbalee. Waaye ginnaaw bi Yàlla bëggloo ko wéet ak di beru, mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer, di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi. Lool yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam, moo tax mu beru leen, sori woon leen lool, daan beru ji. Ku bëggoon wéetaay la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëkk wax yu gi ñëw, mi ngi tànnoon mel na xunti mu ñuy wax xaaru Xiraa, daan fa wéet di fa jaamu Yàlla ay guddi yu bari yu taftaloo. Yisaa dana fa am 10 fan, yisaa dana fa toog lu mat weer. Bu masaan di dem nag, dafay jël ab yóbbal yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund. Bu dund boobu jeexee, mu delsiwaat ci këram, jëlaatub yóbbal delluwaat ca xunti ma. Ci loolu yi la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko, mu nekk ci biir xunti moom. Malaayika mi ko dikkal te mooy Jibrilu alayhi salaam, bi mu ñëwee da ko ni rek: iqra, jàngal. Mu tontu ko ne ko: maa ana bi qaari in, man day duma jàngkat. Yonte bi nee na mu jël ma, naj ma ba sonal ma, daal di may teg ni ma jàngal. Nee na ma ni ko: maa ana bi qaari in, wallahi duma jàngkat. Nee na mu jëlaat ma yoonu ñaareel, naj ma ba sonal ma, ni ma jàngal. Ma ni ko duma jàngkat. Yoonu ñetteel wi nag, bi mu ma najee ba sonal ma, la ni ma: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Juróomi aaya yi mooy li jëkk a wàcc ci Alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu mu ko jàngalee loolu nag, mu jàng ko, mokkal ko. Waaye yonente bi dafa daal di jógee ci xunti ma, dellu ca waa këram. Ba muy dem di lox di pat-pati, àgg ci soxnaam Xadija, ni ko: zammilooni, zammilooni, muur leen ma, muur leen ma. Ne ñu daal di wut lu mel ni mbàjj, muur ko ba tiitaange ji dem. Bi tiitaange ji demee, mu nettali Xadija li mu gis, daal ni ko: man de dama tiit ci sama bopp fi nu toll. Xadija ni ko: mukk la, Yàlla du la gàcceel, Yàlla du la gàcceel mukk, ndax yow de da ngay jokk ak bokk, di berndeel gan, di yanu ko lot, di fàggul ko ñàkk, di dimbale ci xew-xew yi dëgg yi. Saa bu xew-xew dëgg ñëwee, nga jàppalente ci ak nit ñi. Kon day xam naa ne Yàlla du la gàcceel mukk. Daal di jël yonente bi moom Xadija, ànd ak moom dem ci doomu baayam buñ daan wax Waraqa ibnu Nawfal. Te fekk Waraqa ibnu Nawfal moomu dafa doon noonu ci jaahili yi, moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon, maanaam ab nasaraan la woon, ku amoon xam-xam la moom Waraqa ibnu Nawfal. Moom mag la woon, mu àggoon ci silmaxa, demoon na ba gisatul. Bi ko Xadija andee ci Waraqatu ibnu Nawfal moomu, ni ko: déglul li sa doomu mbokk mi di wax. Nee na Waraqa wax yonente bi ni ko: loo gis yow sama doomu mbokk? Nee na yonente bi wax ko li mu gis. Waraqa ni ko: lii de mooy naamoos gi wàccoon ci Muusa, gi Yàlla wàccee woon ci Muusa. Mooy naamoos nag, bu ñu ko waxee, mooy malaayika mi yor mbóoti, malaayika mi wàccoon ci mi Yàlla wàccee woon ci Muusa. Lii nga gis loola la. Aka neexoon ci jamono bii ma doon gone, aka neexoon ma fekk jamono yi la saw nit di génne. Yonente bi ni ko: awa muxrijiyahum, ndax dañu ma nar a génne? Kooku ni ko: waaw, kenn mësula indi lu mel ni lii nga indi te du noonu nañu ko génne, waaye su ma fekkee woon say fan day dana la dimbaleen dimbal lu dëgër. Waaye nag Waraxa yàggatul ci àdduna, dal di faatu. Bi mu faatu it, wax yu gi dafa dagg na ab diir boo xam ne dafa dagg, dagg na lu mat 40 fan. Ginnaaw bu 40 fan yooyu jàllee nag, la wax yu gi door a tàmbaliwaat a ñëw, di toftaloo, di wàcc, di wàcc, di wàcc. Ginnaaw bi wax yu gi wàccee ba yonente bi xam li ko Yàlla jubloo yónni ci nit ñi, la daal di tàmbalee woote loolu ñu ko yónni. Woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islam. Yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko Yàlla digal, di woote jëm ci islam, di woote jaamu Yàlla moom képp, bañ ko booleeg dara. Waaye woote boobu bépp nag, ndànk la ko daan def ci suuf, ñi mënu ko fisal ba nit ñi di ko dégg, ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu
Daf leen di jóge kaw, ndax xamuñ woon lu demee noonu, mbirum Yàlla xamuñ ci woon dara, dañ daan jaamu ay xërëm. Boo jekki-jekki ñëw ni leen xërëm yépp dara du ci dëgg, wàcc leen ko te jaamu Yàlla, loolu metteel lay doon ci ñoom. Moytu gu muy moytu mu bette leen noonu moo taxoon mu daan woote woote bi ci suuf. Ka jëkk a gëm nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soos yi di Xadijatu radiyallahu anha, Xadija bintu Xuwaylid, ak Ali ibnu Abi Talib. Booba moom Sayyiduna Ali mi ngi toll ci 10 at. Dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ca Makka, te Abu Talib dafa doonoon ku bari ak njaboot te néew alal. Yonente bi mi ngi woon ci loxoy Abu Talib. Bi loolu yi amee, moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom. Moom yonente bi moo wax baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abbas ni ko: sa mbokk mii di Abu Talib di bari na ak njaboot, te it jamono ji nii nga ko gisee tar na, metti na. Dama bëgg ñu jàppale ko ci njabootam googi, ma jël kenn, nga jël kenn. Léegi ci biir loolu ñu ñëw ci Abu Talib wax ko loolu yi. Biñ ko ko waxee, Abbas jël Jaafar, yonente bi jël Sayyiduna Aliyun, war koo féetewoo ab dundam. Kon Abbas moo jël Jaafar ngir di ko dundaaleel, yonente bi jël Aliyun ngir di ko dundaaleel. Kon seenub ànd dafa yàgg. Ànd boobu ñu ànd yoroo ci ay loxoom moo tax bi yonente bi feeñalee nubuwa gi, boobu mi ngi toll ci 10 at, waaye bi Xadija gëmee rek moo ci topp. Kon lii sababu mu bokk ci ñi jëkk a gëm mooy dafa nekkoon ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw, moom Sayyiduna Ali. Kon ñaar ñooñu ñoo jëkk gëm, mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa, te moom la ñuy dàkkentale Abu Bakr, moo ca topp. Dafa doonoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi wax yu gi ñëwee, yonente bi dafa dem waxtaan ceeg moom, waaye ba mu daaneelee kàddoom la daal di gëm, ndax mësu koo xam ci ay caaxaan, mësu koo xam ci wax lu dul noonu. Moo tax Abu Bakar mooy ñetteelu ñi gëm yon ñi jëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ca topp mooy Zayd ibnu Xaarisata. Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Muhammad lañ ko daan wooye. Ñu wax ni dafa am ab moom ab arab la bu leer, doonoon as gor su set wecc. Ab guerre amoon, léegi ñu gañe leen, jàpp ko. Ñu ko jàppee, yóbbu ko, jaay ko ci marché yi, muy wëndeelu ba am ku ko jënd, jox ko Xadija kado. Soxna Xadija moom moo ko may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko mayee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon jaam bu nekk ci loxoom di ko jaam. Waaye baayam di wër, di wër, di wër ba dégg ñu ne ko sa doom ma nga Màkka. Bi mu ñëwee Màkka di laajte, bañ na ko ci loxol Muhammad la nekk, booba mu gi ak seegul, feeñagul. Bi mu ñëwee ci yonente bi ni ko: damaa dégg ñu ne sama doom dafa nekk ci sa loxo, ma ñëw ngir jot si ko. Yonente bi ni ko: dañu woo Zayd mu ñëw. Bu ñëwee, bu la tànnee, nga ànd ak moom dem ci lu dul ngay joxe ak pay. Bu ma tànnee, nga bàyyee ko fi. Bàyyi bi bëgg lool ngir jàpp na ni xalaatu di ñëw di tànn keneen ku dul moom. Waaye bi baay bi ñëwee, yonente bi ne ko: ndax xam nga ñi? Mu xool ni: waaw, kii di sama baay la. Mu ne ko kii? Mu ne ko kii sama nijaay la. Mu ne ko dañoo ñëw ngir topp si la ma bëgg. Boo leen tànnee, ñu yóbbu la ci lu dul ñu lay jot. Boo fekkee mën nga tànn, ñu bàyyi la fi. Zayd ibn Haris ne ko: du ma tànn kenn ci sa kaw. Baay bi xool ko ne ko: dangay tànn ak njaam ci sa baay ak say mbokk. Mu ne ko: kii li ma xam ci moom ciy jikko, du ma tànn kenn ku dul moom. Te booba de mooy yonente gi ñëwagul, nuboo gi ñëwagul, waaye jikko yu rafet yi mu xam ci moom tax na ba mu ko miinee mënatu koo bàyyi, moom Zayd ibn Haarisa. Te moo tax bi yonente bi woote nubuwa gi, mu bokk ci jëkk gëm. Kon tawfeex jooju la ko Yàlla defal foofu. Naka noonu bokk na ci ñu wuy woote islaam ci njëlbéen ga ñu néew ci sharifi Màkka yi ak ñu néew ci surga yi. Ku mel ne Usmaan bun Affaan ci ñi jëkk gëm la bokk. Ku mel ne Az-Zubayr ibnul Awaam ci ñi jëkk gëm la bokk. Abdurahman ibn Awf ci ñi jëkk gëm la bokk. Abdullahi ibnu Mas'ud ak Saad ibnu Abi Waqaas, Talha ibnu Ubaydillah ak Abi Zar al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibnu Fuhayra ak ñeneen yoo xamante ni ci njëlbeenu islam ñu ñëpp ci tàmbali bi rek dañu daal di gëm. Ñun ñëpp nag dañoo dugg ci islam, te booba volontaire bu mag mu ngi ci dugg ci islam, ndax Abu Jahl ci kilifay Quraysh yi la bokk, bokk ci ñi gën a tar ñu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi di wax ni yonente bu ne am ngeen Firawna, man day Abu Jahlin mii mooy sama Firawna. Dafa doonoon ku guddum xel, dana fi am daraja lool ci biir Quraysh, ba Abul Xikam lañ ko daan wooye, waaye yonente bi moo ko wooye Abu Jahlin, ne du Abul Xikam, Abu Jahlin la, boroomu réer la. Abu Jahlin moomu daraan def comme dégg ñu ne gëm nga, jébbalu nga ci yonente bi, da lay yedd, gàcceel la ci biir mbooloo, ni la yow sa diine baay ak sa diine maam yëpp nga wàcc ko, dañu tànn jeneen diine, ku dof nga, ku gàtt am xel nga, sa daraja dinañ ko sippi, ni ko dinañ wàcce sa daraja ba nga xam ne li nga def tegoo ko ci yoon. Bu fekkee ab commerçant moo def loolu yi, da ko daan wax ni ko li ngay jaay lépp danañ ko lambal, danaa wax ñëpp ñu wàcc ci fi sa marchandise, kenn du jënanteeg yow, Kenn dootu jaayante ak yow, danañ yàq sa alal. Bu fekkee ku néew doole la nag, daf koy dóor ba noppi xiir nit ñi ci ñu noonu ko sax boole ci. Moom dana ko dóor xiirtal nit ñi ci ñu noonu ko. Abu Jahl ni noonu la daan doxee. Kon loolu yi liñ ci xam, danañ ci dégg ni ñii tuumaale islam ni islam jaasee ko tasaare, dañuy wax lu leen neex, waaye islam jaasi tasaare woo. Bëgg-bëgg la bu nit ñi xool ba mu doy leen, ñu bëgg ko gar ci seen bakkan, dara du leen ci mën a ci génne. Islam tasaaroowul ci jaasi, waaye ci convaincre nit ñi, jox leen xalaat bu rafet ba ñu gëmal ko seen bopp, gëm ko. Ci noonu la islam tasaaroo. Yonente bi ci njëlbeenu nubuwa gi amutoon kàttan ba tax muy forcé kenn ci islam. Kon ku ni islam ci jaasi la tasaaroo, da ngay wax lu neex, di wax wax yàq. Amutoon doole ju tax mu mën a forcé nit ñi ci ñu dugg ci dina ci. Moom ak ñi ko jëkk a topp ñëpp dañ leen daan bundu xatal ci sababu ngëm gi ñu ko gëm, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bundu xatal googu dana leer ci kanam tuuti. Kon woote bi yonente bi ci suuf mu ngoo ko. Ana nan la wootee ci kaw nag, ñëpp déggandoo ko. Yonente bi kon am na lu mat 3 at ginnaaw bu wax yu gi wàccee di woote ci suuf, ba ni ko Yàlla digale ni ko na woote bi jëm kaw nag, te mooy fasda bima tuumar wa arid anil mushrikin. Ni ko nag xaañal, te xaañal nag mooy leeral ko ci kaw ñëpp déggandoo. Li ñu la digal nañ ko xaañ ci kaw ñëpp déggandoo ko, te du mooy mushrikoon yi, te mooy yéefari. Yonente bi daal di topp ndigal loolu ko boromam digal, daal di yéeg ca kaw Safa. Safa nag aw tund la mu nekk ci kaw doj wa ñuy wax jabalu Abi Qubays wala Abi Qabis ci Makka. Doj la ñuy wax Abi Qubays. Safa aw tund la mu nekk ci kawam. Yonente bi dafa dem ba ci kaw doj wooye mu yéeg ci, daal di woote ci kaw waa yaa sabaaxaa, xeetu wootin la, yaa sabaaxaa, xeetu wootin la. Ba mu ko waxee ñu ne wax ana kii di woote ko moom, am ñu ne Muhammad la. Mu daal di wax moom yonente bi ni yaa bani fulaan, yaa bani Abdul Muttalib, yéen doomi Abdul Muttalib, yéen waa kër Abdu Manaaf. Daal di woote, ñun ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko. Mu ne ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw doj wii war a xare si ak yéen, ndax da ngeen ko dëggal? Ndax da ngeen ma dëgg? Ndax da ngeen ko dëggal? Ñu ne ko xamuñ la aw fen, mosuñoo xam ci aw fen. Mu leen maa ngi leen di xupp mbugalum Yàlla mu tar, Yàllaa ma yónni ci yéen. Abu Lahab baayam bu ndaw la, moo baayam bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la. Ca saasi la jóg ni ko tabban laka yaa Muhammad, ku naqareen dara la ci sof. Mu ne ko tuskare ñeel na la, da ngeen woo lii képp tax nga dañu woo. Daal di wëlbati ko moom. Aayab alquran bi wàcc ni tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Kon aaya boobu lii sababu nusool bi mooy loolu yi. Yàlla daal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin. Ni ko xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyafal sa bopp ñeel ñi la topp ci jullit yi, ñu wàccal sa bopp ba tolloog ñoom. Bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin, yonente bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege, ni leen nit day du war waa këram, te man day waatal naa leen ci Yàlla ne su ma doon war nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it, yéen duma leen war. Su ma doon fen nit ñëpp it, yéen duma leen fen. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ni amul benn buur bu dul moom, ni leen Yàlla moo ma yónni ci yéen, Yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan, yónni ma ci nit ñëpp. Wallahi da ngeen dee nii ngeen di nelawe, dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw, dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf, dees na leen fay. Bu dee lu rafet des na leen ko fay, bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon it dees na leen ko fay. Wallahi aljanna lay doon wala sawara. Nee na wax ñoom ñëpp, bi mu waxee ñoom noonu, ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy, ba mu des baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abi Lahab. Abu Lahab moom tontu lu ñagas la daan tontu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jànkonte gi Qurayshin doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xiram ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram. Xiram nag du dara lu weesu ay doj yuñ yett mu doonoon jëmmi ay nit, du jariñ du lor, waaye nag doonoon na bunt bu seenum koom daan génne ñoom waa Qurayshin. Te Qurayshin ñoo doon njiite arab yépp, waaye nag seen buntu koom-koom la moom xiram yooyu, ndax arab yépp dañoo gëmoon Kaaba bi, waaye kenn ku ne samp fa ab xiramam bu muy jaam. Dañu fa daan daje di indi ak jur, ñi di indi ay gileem, ñi di indi ay xar, ñi di indi ay luñ man di ko indi, di ko fa rey, di ko fa rey, di ko fa bàyyi. Kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu, di saytu kër googu ñuy reye yooyu, loolu seen njariñ la, loolu dañ ko bàyyi mu dem. Loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njariñ lu fës ñeel waa Quraysh.
Léegi Xuraysin di aar kër googu yi nga xam ne ci la xiram yi nekk. Mu mel ni loolu ñu gëmoon, ku ñëw dindi ko ba mu set rek, dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ ak dindi seeni kilifteef. Loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci nit di diine jeneen ju keneen di woote du fi amee ak donte dëggale gu jóge ci Yàlla. Moo tax teg gi ñu teg yonente bi mu war a tasaare diine ji yees jooju, tegandaay bu diis la, ndax dafa ñëw war a màbbu ay xiram, war a màbbu bépp pas-pas bu dàqonte ak wéetal Yàlla. Yëmut foofu, waaye da leen di leeral li ñuy dund, yàqu gum yàqu ak ñàkk gum ñàkk tegu ci aw yoon. Moo taxoon waa Xuraysin gépp maase gise yonente bi ni benn waay la bopp daal, dafa fekk ay aadaam, fekk la ay baayam ak ay maamam daan dund, fekk nos bi nga xam ni moom la ay nitam nose, mu ñëw yàq ko ni du dëgg. Maanaam daal gis-gis boobu lañ ko gise. Ku ñëw daal fekk lu ay maamam ak i baayam ak ñëpp gëmoon, mu ñëw ni du dëgg daal. Xoolinu xeebinu xoolin woowu yi lañ doon xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral ñu jóg nag seet defi pexe ngir jànkonte ak moom, jànkonte bu dis gan, ngir ñu mën a wattu seen taxawaay ci dëkk boobu yi ba dara du ko yàq. Am na benn bis yonente bi fekk leen ci Masjidul Haram, mu fekk leen ñuy sujjootal xiram yi, mu tere leen ko, yedd leen ne leen: yéen de da ngeen a bàyyi seen diine maam Ibrahim, waaye diine tawxiid di la daan woote. Jaamu xiram de daf ko bañoon lool, wedde woon ko, waaye seen diine maam ngeen bàyyi, sujjootal bii ngeen di sujjootal xiram yi de, seen maam Ibrahima bàyyeewu leen ko woon. Ñu ni ko xiram bi xam nañ ni Yàlla képpay buur, xam nañ ko,
waaye xërëm yi dañ leen di jaamu ngir ñoom ñoo ñuy jegenal Yàlla. Dañ ne daal Yàlla buur la moom képp, xam nañ ko, waaye nag dafa sori ba tax na fokk nga wut foo jaar pour àgg ci moom. Xërëm yii nag lañ gëm ni ñooy suñuy jaar-jaar yi ñu war a jaar pour àgg ci Yàlla. Xam ngeen ni xërëm am na juróomi xërëm yu Alquran tudd ci suuratu Nuux: laa tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Juróom ñooñi juróomi turi nit ñu baax lañ. Dañoo wax ni ginnaaw Nooxen ñi fi dàqoon a jaamu Yàlla ñoo doonoon ñu mën a jaamu Yàlla ba nit ñi topp ci seen ginnaaw. Ñooñu nag bañ fi jógee, ñu xalaat ci seen xel ni nañ fab seeni statue, seeni portale, maanaam tabax ko, teg ko ci jaamukaay yi, maanaam teg ko ci fi ñuy jaamu Yàlla. Suñuy xel di dem ci ñoom ak nañuy nu daan soññe ci ak jaamu Yàlla, loolu dana tax ñu gën a mën a sawar ci ak jaamu. Kon xërëm li ko sabab dëgg-dëgg mooy loolu. Ñu jël tur yi nit ñu baax lañ jël, def leen ay statue, teg leen ci jaamukaay yi, daañ leen xool. Dañu wax nag loolu dafa wéy ab diir, seytaane dugal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sampoon xërëm yi kat, bañ leen fii samp dañu leen daan jaamu, doxale leen seen diggante ak Yàlla, di leen ñaan, di leen rayal ay gàtt, di def xeeti jaamu yépp jëmale ko ci xërëm yooyu. Kon xërëm la ko sabab dëgg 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 ak réer la. Moo tax yonente bi mu waxee ñoom ci noonu, ñu ne ko xam nañ Yàlla ka tey buur, waaye dañu leen di jaamu ngir ñu jege ñal na Yàlla. Loolu mooy li Alquran wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Jaamu wuñu leen lu dul ngir ñu jege ñal na Yàlla. Yonente bi leeral leen ni leen loolu mooy jëmmi ak bokkaale gi Yàlla dul nangu, Yàlla nangulu ko kenn. Yedd leen ci loolu yi ñu nekk, ñu daal di dëppoo ñun ñëpp nag ci juyoo ak yonente bi. Loolu moom la Alquran nett li ni wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qala alkafiruna hada sahirun kazzab. Nee na yéemu nañ ci lu bàyyi ko ci ñoom, ña ko wedd ñëpp dañu ci ab njabarkat la te ab fenkat la. Ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab. Ñu ne Yàlla yëpp mu bëgg ko def mu doon benn Yàlla képp, loolu du yéeme. Ñoom loolu dafa yéemu ci ñoom, ndax dañu daal Yàlla yi fi nekk nga bëgg koo dajal lépp ni benn Yàlla képp am daal, loolu mënta nekk ci seen xel daal, xel nangu ko. Alquran ne na ko wa ida raawka in yattaxidunaka illa huzuan. Buñ la gisee duñ la jàppe lenn lu dul ay reetaan. A hada alladi baasa Allahu rasulan, ndax naan xanaa du kii la Yàlla yónni. In kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha. Daal ni tuuti mu réeral nu bañ bàyyi suñu Yàlla le, bu ñu amutoon ak njàmbaar, bu ñu amutoon ak góorgóorlu ba muñ ci kaw Yàlla yooyu, tuuti xaw na noo sànk ba bàyyi loolu. Te fekk ne xamuñ ni loola du ak sànk waaye ak gindi la. Nee na loolu bokk na lool ci li daan tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, metti ko lool, waaye Yàlla di wàccee ay aayay Alquran di ko defal. Nee na ko wala xad kuzibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kuzibu wa uzu xata ataahum nasrun. Nee na ko weddi nañu ay yonente jëkk la, waaye dañoo muñ ci weddi googu ñu leen doon weddi, muñ ci lor jooje ñu leen doon lor, di ko muñ ba Yàlla ba suñ dimbal dikkal leen, bañ dimbale leen su bopp. Loolu kon aaya la yu Yàlla wàccee ngir dal yonente bi ci li muy jànkonte. Te it la ci gën a metti mooy ña ko daan saboté dañu bokk ci ña fa ëpp daraja, daanañ ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ko wax ju ñaaw, ñii naan ab kaahin la, ab njabarkat la, ñii ni dafa dof, ñii naan ab fenkat la, maanaam wax ju ñaaw dina rek nit jël na ko xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Yàlla ni ko Fa zakkir fama anta bi nicmati rabbika bi kaahinin wala majnun. Yow daal fàttaleel rek, Yàlla defal na la xéewal ba doo ab njabarkat, doo ab dof, jàppal loolu. Nee na Isaa ci alquran la ñuy jëmale seenu weddi ak seenu mbañal ak seeni ŋaañ, di wax ni du dara lu dul caaxaan yi fi léeb yi nga xam ne ñu jëkk ñi ñoo ko fi bindoon rek teg ko fi, waaye du dara wéru ci. Loolu alquran nettali ni wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun. Ñu ne du dara lu dul aw duur la woo xam ne moo ko sos, ñeneen ñëw jàppale ko ci rek, li muy wax du dara. Faqad jaa'u zulman wa zuuran. Yàlla ni indi nañu ak tooñ nañu te indi nañ ay neen. Wa qaalu asaatiru al awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Ñu ne du dara lu léebi ña fi jiitu woon rek, da koo bind guddi ko jot day dem ñu di ko dicté rek, mu di ko bind ñëw di ko fi tari, waaye li muy wax du dara. Maanaam woyofal googu àgg nañ ci ak alquran. Bokk na ci jànkonte bi ñu doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taral guñ taral ci sàkku ay mujisaat. Ni alquran waxee ni dañ ko ni wa qaalu lan numina laka xatta tufajjira lana min al ardi yambuan. Duñ la gëm mukk te du dang noo ballalal ci suuf si ak mbell mbell guy génne ndox mu neex. Aw takuna laka jannatun min naxiilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjiran. Balañ laa mën a gëm dañoo gis nga am ay tool yoo xam ne yaa ko kere, tool yi tàndarma, tool yi raisin, nga def ca ay dex ca biir nga xam ne yaa koy balal ñu gis muy dox. Léegi boobaa kon li nga wax danañ gëm ne Yàlla la yónni. Aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisafan. Wala li ngay woote ne mën nga noo andil ay dog yi fi mbugal yu jóge ci kaw asamaan si, wàcceel asamaan si mu dal ci suñu kaw bu fekkee li ngay woote dëgg la. Aw tatiya billahi wal malaikati qabila. Balañ laa mën a gëm boo andi woon Yàlla mi ngay wax, andi malaayika yi ñu warlu la, ñu jaakaarloo ñoom ñu di ko gis, boobu waa danañ xam li ngay wax dëgg la. Waaye nag balañ laa mën a gëm da ngay def benn ci aw yakuna laka baytum min zuxrufin, wala boog nga am néegu or, nga xam ne da ngay wut or ñu tabaxal la ci ab néeg, boo ne Yàlla ma yónni kon danañ xam ne ngay wax dëgg. Aw tarqa fi samaa, wala ñu gis la nga yéeg ci kaw asamaan si. Te nag sax walan nu'mina li ruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu. Ne ko même boo yéegoon ci kaw asamaan si ñu lay seen ni ngay dem sax, lu tax ñu gëm ni yéeg nga te danga noo wàcceel ab téere boo xam da nga ko wàccee wala ci kaw andi ko ñu di ko jàng di ko gis. Waaye bu dul loolu dañuy jàpp ne da ngaa gëlëmal suñuy bët képp, waaye yéeg gi sax du dëgg. Yàlla ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan. Yàlla moo ko tontu ne ko neel subhaana rabbi, ndax dara laa lu dul mbindeef ni yéen muñ yónni. Ñoom kon ñoom seen lii ñu bëgg a jàpp, ku ko jàpp ci ab yonente doo gëm benn yonente, ndax dafa mel dañoo bëgg am Yàlla mu taxaw léegi léegi ñu door a jàpp ni ci ab yonente. Te ab yonente du dara lu dul ak nit ku Yàlla yónni. Yàlla li mu wax yonente bi nga xam ni moo dox digganteem ak nit ñi ci ak woote mooy qul innama ana basharun mislukum, nee leen nit laa ni yéen, ana lu ma wuteeg yéen? Yuuxa ilayya, dañ may wax yu ni annama ilahukum ilahun wahid, dañ maa wax yu rek ni naa leen xamal ni seen Yàlla seen borom kenn la. Lii daal laa wuteeg yéen, nit laa ni yéen, dañ maa wax yu ma war leen a wax ni seen borom kenn la. Lii bokk na ci lenn ci li yonente bi daan jànkonteel, waaye lépp nag mu sax dëgër, ànd ko muñ di woote jëm ci Yàlla. Seen pas-pas yépp mu di ko manquil, di leen wax leen pas-pas yu manqué ngeen yor ngir liñ daan jaamu ay xiram yoo xam ne amul njariñ amul lor. Mu sukkandiku rek nag moom ci li Yàlla li ko Yàlla wax ni leen in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan. Ni leen lii day lu dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd, yéen ak seen baay yéen a ko sos, waaye Yàlla andi lu ko wenn lay, maanaam jaamu xiram daal amul benn dalil, yéen a kere rek. Wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Mu ne saa bu ñu leen waxee leen topp leen li Yàlla wàccee, ñu ne ñun de lan fekkoon suñuy baay di ko jaam moom la ñuy topp. Yàlla ne awlaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun, ndax seeni baay de xamuñu woon dara te gindiku wuñu woon, buñ ko toppee rek ci réer lañ jëm. Yàlla ne yonente bi am taxsibu anna aktharahum yasma'una aw yaqiluun in hum illa kal an'am. Ne ko ndax da ngaa jot ni lu ëpp ci ñoom danañ dégg mbaa ñu am mbaa ñuy xellu, ni leen du ñoo ki baaxi ma ñooyam, bal hum adallu, ñoo leen yées sax, bal hum adallu sabila, ñoo yées sax baaxi ma. Léegi duñ jaaree ko ñoom foofu yi ci ay werante ak i mujaadala. Léegi ëpp nag ñu di ko xupp yonente bi. Yonente bi mu continuer di ayibal seen Yàlla yooyu, di manquil seen xel yooyu, mbooloo mu bokk ci kilifay Quraysh dañoo ñëw ci baayam Abu Talib, daal di ne ko nag yow Abu Talib, na nga xam ne sa doomi rakk jii day mi ngi saaga, mi ngi ŋàññi suñ Yàlla yii, mi ngi ayibal suñ diine, mi ngi manquil suñuy xel, di wax ne suñuy baay dañoo réer. Benn nga fekk ko ba lii muy wax dootu ko waxati, wala nga bàyyi suñ diggante ak moom ñu def ci liñ man.
Ndax yow yaag noonu ànd ci liñ nekk ci juyoo ak moom, léegi àndoo moom ci liñ nekk, benn nga fekk mu bàyyi li muy wax, mbaa nga dox, mbaa nga bàyyi suñu diggante moom ñu lijjanti ko, ñun danañ ko lijjanti, bu boobaa dinañ la musal ci moom. Abu Talib wax leen wax ju sew, wax ju nooy, fexe ba tontu leen tontu loo xam ne duñ ca mer, dellu ñu dellu. Am na daal kàddu yu nooy yum leen tontu bañ dellu. Yonente bi continué ak wooteem, dara du ko dëpp, di feeñal dina Yàlla, di woote jëm ci loolu. Nag tax na waa Quraysh seen mer gën a tàkk nag, ñu gën a mer, ñu daal di dajalewaat beneen yoon ni Abu Talib: yow day mag nga, am nga teraanga juñ la joxit, te it am na fuñ la teg ci wàllu wàccuwaay. Léegi nag wax nañ la nga tere sa doomi mbokk mii ci li muy def, tere woo ko. Te nag wallaahi nag mënatuñoo muñ ŋàññi gi muy ŋàññi suñuy baay, ak di manqué suñu xel yi, ak di ayibal suñu Yàlla yi, loolu mënatuñ ko muñ. Léegi fokk nga dox suñu diggante ak moom, wala duñ ci bañ dara nag, xeex ak yow ak ñi nga àndal ba kenn ci ñaari kuréel yi alko, benn nu alko mbaa nga alko, waaye bañatuñ ci dara rek. Foofu lañ mujj àgg ak Abu Jahl ci ak Abu Talib ci xuppeel nag. Biñ ko waxee loolu nag dañ ko wax avertir nañ ko daal di wëlbati ko dem. Loolu nag gis na ci moom, gis na lool ci Abu Talib, maanaam tàggoo gu muy tàggoog mbokkam yëpp ak noonu gu muy noonu ak ñoom daal gis na ci moom. Te it xelam it dalul mukk ci jébbule yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mbaa mu di ko seetaan lu ciy def lenn. Mu daal di yónnee ñu wari yonente bi ba mu ñëw, mu ne ko: yow sama doomi mbokk, sa mbokk ci day ñëw nañu fi, nee nañ nangam ak nangam ak nangam, wax nañ daal mbooleem li leen naqari ci yow. Léegi nag damaa bëgg nga dimbale ma, desalal ma fi sa jëmmi bopp ji, desal fi sama bakkan bi, maanaam dimbale ma musal sa bopp, musal ma, te mooy bàyyi li ngay wate, bu ma teg lu ma attan. Nee na bi mu ko waxee loolu ba yonente bi jàpp ne daf ko nar a seetaan mbaa daf ko nar a jébbale, ndax mel na ni néew na kàttan ci jàppale ko, yonente bi daal di koy jox indi nag baatam bu siiw boobee mu waxoon, boo xam ne dafay sax tàkk ilaa yawmil xiyaamati. Ana la ko yonente bi wax? Nee na ko: yow sama baay, giñ naa ci Yàlla ne buñ faboon jant bi teg ko ci sama loxo ndijoor, fab weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ, ngir bëgg ma bàyyi mbir mii, duma ko bàyyi te Yàlla daf ma ko bàyyiloo mbaa ma alku mu jeex. Xam ne ci ak ngëm li muy def ci xolu doomu aadama bi, ndax ngëm dëgg-dëgg bu duggee ci xolu nit dafay mel ni am yol mu bàyyi ko ci kaw, dara du ko mën a baare. Yonent bi dal di jooy, bi waxee lii nag dafa dal di jooy. Mu jooyee dal di wëlbatiku, Abu Talib woo ko ni ko: demal waxal li nga bëgg, giñ naa ci Yàlla ne duma la seetaan, duma la jébbale ba mukk, duma la joxe ba mukk. Loolu jàllee, fexe gi ñu doon fexe xiirtal yonente bi pour jënd ko léegi, ndax xeex boobu ba fi mu toll nii yéefar yi ci ñaari xeex yooyu rek lañ nekk. Benn, dañu lay xupp, bu fekkee xupp gi tiitloowu la, ñu ñëw jéem laa ger. Yéefar yi Màkka yi foofu la ñu jaaroon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko xuppee xupp ga sottiwul, léegi dañoo ñëw pour ger ko. Ndax li yonente bi woote kon dafa continuer, nit ñi di ko wuyu, mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne. Bi Quraysh gisee mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne, ñu dajaloowaat ñoom kilifa Quraysh, diisoowaat ci seen biir ci danger bii nga xam ni mi ngi leen di jublu si. Seen xel ak seen xalaat fam daje kon mooy nañ fab ay mbir gaaral ko Muhammad ba xam lan la bëgg daal, ndax rek mu mën a bàyyi woote bi muy woote. Ñu yónnee woolu ko moom yonente bi, mu daal di ñëw wuy si ca saasa, ngir dafa xeroon lool ci seenu gindi ko. Saa bu ñu yónnee woolu ko rek day jàpp ne xam na li mu leen di woo dañu caa am ab gis-gis buñ ko nar wuyoo, moo tax ca saasa day daal di wuyu si. Ba mu wuyu see ñu ne ko: yaa Muhammad, nun dey noo yónnee ci yow ngir wax waxtaan ak yow. Nun dey giñ nañ ci Yàlla ne mosuñoo gis kenn ci arab ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi yow. Kenn ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi mosuñu ko gis ci arab. Ndax yow ŋàññi nga suñuy baay, ayibal nga suñu diine, ŋàññi nga suñu Yàlla yi, deseel nga suñuy xel, ne nga dañoo manqué ay xel, tasaare nga mbooloo mi ba ñii ngi jëm fii, ñi jëm fee, ñaar nit ñi andatuñu léegi. Mel ni mbir mu bon moo bàyyi te andi woo dal amul. Léegi lu bon lu ne rek fam nga ko xëpp na ko yow yonent, yow Muhammad. Léegi nag bu fekkee mbir mu bees mii nga fi andi, da nga koo andi ngir sàkku alal, mën nañu laa dajaleel ci suñuy alal, dajaleel la ko ba nga ëpp nu alal ñëpp, te nga bàyyi li ngay wute. Bu fekkee ne kilifteef képp nga bëgg, mën nañ laa jiital léegi, def la kilifa léegi te nga bàyyi li ngay wute. Bu fekkee ak nguur nga bëgg, mën nañ laa def buur. Bu fekkee ne nag dangaa yor ay rab yu lay dikkal ba tax nga fi wax lu mel nii, léegi waxal ñu yóbbule ca fajkat yi ñu faj la. Waaye benn ci ñett yi lii rek mën a nekk da loo ci bëgg nag boo ko waxee rek lu ci ne mën nañ ci ànd yow. Yonente bi ni leen dara ci li ngeen di wax nekkul ci man.
Soxlawuma seen alal ba tax ma andil leen li ma leen andil. Soxlawuma cër bu ngeen may jox ba tax ma andil leen li ma leen andil. Soxlawuma ak nguur gu may nguuru ci seen kaw ba tax ma andil leen li ma leen andil. Waaye Yàlla moo ma yónni, ma doon ndawam lu mu yónni ci yéen. Yàlla moo wàccee ab téereem ci man, digal ma ma doon kuy bégle di xuppe. Li ma Yàlla yónni woon ci ak yonent yi, jotal naa leen ko, laabiire naa leen. Bu fekkee nangu ngeen lii ma leen andil, seenu cër la adduna ak alaxira. Bu fekkee lànk ngeen lii ma leen andil, danaa muñ ci jàpp li ma Yàlla digal ba Yàlla àtte sama diggante ak yéen. Tontu lii moom la yonent bi tontu waa Quraysh ci kàddu yooyu ñu ko andil. Léegi taxut ñu yem foofu, duñ taxaw. Ñu dem ba mu jàgg, ñu ne ko léegi te ngaa kaay ñu def société. Mu ne ah. Ñu ne ko léegi kaay bu ñuy jaamoo ci suñuy xëram nga ñëw bokk ko ñun, yow itam kon booy wootee ci sa jaamu Yàlla ñu ñëw bokk ci yow. Ba tey loolu mooy point bi ñu mujj indi waxtaane ko moom ba xam dina ànd ak ñoom moom bu ñuy jaamoo ci xërëm yi nga ñëw si jootal xërëm yi, te yow booy jaamoo sa Yàlla ñu ñëw ànd si ko yow. Léegi boo defee mu ñu mën a jaamoo ci suñu biir. Moom la Alquran wàccee aaya ni: qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'budun, duma jaamu mukk li ngeen di jaam, ba aaya ba jeex. Wala antum aabiduna ma a'bud, yéen itam lii may jaamu du ngeen ko jaamu ji ba mukk. Wala ana aabidu ma abadtum, lii ngeen doon jaamu duma ko jaamu ji ba mukk. Wala antum aabiduna ma a'bud, du caagin yéen itam ngeen di dem ba mu jàng ngeen mas a jaamu ji li may jaamu. Lakum diinukum waliya diin, yéen ak seen diine maak sama diine. Loolu leen Yàlla wàcce wax leen ko. Ginnaaw bi Yàlla wàccee beneen aaya ci yonente bi ni ko: qul afa gayra Allahi taamuruni a'budu ayyuhal jahilun, ndax da ngeen may digal may jaamu ku dul Yàlla, yéen jaahil yi. Kon loolu mooy tontul Yàlla ak waa Quraysh ci loolu ñu doon wax yonente bi ci bëgg mu wàcc fekk si leen ci jaamu xëram gi, ñu wàcc fekk ko ci jaamu Yàlla. Loolu mooy tontul Yàlla ak ñoom. Ñu jaar ci beneen yoon ni ko léegi li nga xam ne mooy li naqari, li nuy naqari ci li ngay wax ci xërëm yi ci Alxuraan, kon léegi da nga koy dindi, da ngay dindi li ci naqari xërëm yi, li nu ci naqari. Boo ko dindee rek li des ñu bàyyi la ko fi. Léegi booy fee ñu mën a ànd ci noonu, ndax tëkku yu tar yi nga ñuy tëkku naan sawara ngeen jëm ak nangam ak loolu daal des na ci ñun kat. Loolu ba tey boo mënoon dindi yooyu, léegi ba tey danañ mën a maslaha ak yow. Yàlla wàccee aaya ni ko: qul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi, nee leen mun ma koo soppi mukk ci sama jëmi bopp. In attabiu illa ma yuha ilay, topp ma lu dul li ma Yàlla wax, amu ci lenn lu ma mën a soppi mbaa man ko changé dina wala doy. Kon loolu mooy al faslu athaani ci li doxoon diggante yéefar yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Al faslu thalis mooy bundu xataal gi ñu daan bundu xataal yonente bi ak di ko bundu xataal jullit yi ko gëm ba tax mu digal leen ñu dem Éthiopie. Kon isa u nabi, lor gi yéefar yi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yéefar yi biñ gisee ni jullit yi jamono bu ne dañuy dolli ko, dañoo tàmbali nag di doxale lu ñaaw seen diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di fab kàccoor yi di leen xiirtal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu di ko doyadal, di doyadal ñi ko gëm, ba lor ju bari fekk na leen ca moom yonente bi ak ñi ko gëm. Yonente bi daan wax ni lor nañu ma ci Yàlla lor joj ma seesu ko lor nit, ragalloo nañu ma ci Yàlla ragalloo goog ma seesu ko ragalloo nit. Daanaa am fanweeri bis ak fanweeri guddi maag Bilaal duñ am dara lu boroomu res di dugal ci biiram, dara lu ñu lekk. Daanañ am fanweeri bis yoo xam ne maag Bilaal duñu am lu dara lu boroomu res di dugal ci biiram, ndare loo xam ne dañuy am ko su néew daal poqtaanum Bilaal mën na koo muur, mën na koo muur, tuuti lañ daan am di ko mos. Bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeel ci ay lor Abu Jahlin ci kilifa Quraysh yi la bokk. Mas naa jël aw doj bu rëy, bëgg nag dinaa xaar bu sujjootatee ci wetu masjidul haram rek ma ñëw sànni ko mu dee beneen, bu ko defee rek coow di leen. Bi mu demee ba sujjoot, Abu Jahlin jël doj woowu itti woo ko koo dóor, waaye Yàlla fab tiitaange akuk ragal tàbbal ko ci xolub Abu Jahlin, mu dellu di lox di kat-kati, mel aw meloom soppiku lool, soppiku lool ba ko gis xam ne soppiku. Waaye loolu kaaraange Yàlla jum kaar jum aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen yoon boo xam ne Abu Jahlin dafa jël am seburit andi ko fekk fi yonente bi sujjoot di julli, mu sànni ko ci kaw. Ba mu ko tuuree, am na sax ay jullit yu fi teewoon, waaye kenn ci ñoom ñi ma wuti jóg feeñal ak ànd ak Muhammad ngir néew gu néewoon doole ak kattan gu Yàlla kattanaloon yéefar yi ci jamono yi. Bu yonente bi sëgg fa mënta siggi, sëgg fa sëgg bu yàgg ba doomam Fatima moom mujj ñëw deñi sëbret moom yi setal ko ba mu set, mu door a mën a siggi. Am na beneen yoon Abu Jahlin romb yonente bi ca Safa, Lu ñaaw lu mu xam wax ko, lor ko, ŋàññi ko, lu ne mu wax ko, ayibal ko, ayibal diini ji nga xamante ne ci la yonent bi sax nekk, lu mu xam ci lu ñaaw rek mu sànni ko. Mu ne benn bis yonente bi ñëw këram, suuf su bare bare nekk ci bopp bi ngir dofi Xuraysin ñoo ko doon tibb suuf di ko ko xëpp, ba kenn ci ay doom yu jigéen moo jóg di ko fompal suuf soosu, di ko ko raxasal, di jooy di jooy. Waaye yonente bi di ko wax ne ko: yow sama doom, bul jooy, ndax Yàlla de dana aar sa baay, jërul ngay jooy ndax Yàlla dana aar sa baay. Bokk na ci lor yi ñu ko daan lor, Uqba Ibnu Abi Muayt bokk na ci ñi ko gënoon daan lor, moom Uqba Ibnu Abi Muayt, ndax yonente bi mas nay julli ci Kaaba gi, Uqba moomu daal di ñëw, daal di fab mbubbam takk ko ci loosu yonente bi sallam, xerandi ko xerandi gu tar ba metti lool. Abubakar ñëw jàpp ci mbaggum Uqba, daal di koy puus bu wax ko ni ko: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Ndax da ngeen di rey nit kooku waxu leen lu dul Yàlla mooy sama borom, te andil na leen nit ay seere yu leer yu jóge ci Yàlla. Ndax da ngeen di rey nit koo xam sequ leen dara lu dul moom, sequ leen ak moom dara lu dul lii. Bokk na ci ñu ko gënoon di lor Abu Lahab ak soxnaam si ñuy wax Ummu Jamil. Ummu Jamil da daan fab ay dég, ay taxas, di ko teg ci yoon wi yonent bi di jaar di dem ca Kaaba ga, ngir bëgg buy dox guddi ci lëndëm gi noonu taxas yi jàpp. Loolu Ummu Jamil daan ko. Kon loolu lépp lor nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daan lor jullit yi ànd ak moom. Bilal Ibnu Rabah, benn waay bu ñuy wax Umayya Ibnu Xalaf moo ko yilifoon, waaye lu ne teg na ko. Umayya da ko daan génnee ci digg naaju tàng, yóbbu ko ba ci xuru Makka, mu summi mbubb mi ba mu set, mu jaaxaanal ko. Ba mu ko jaaxaanale ci kaw doj wu tàng, fab doj wu diis teg ko ci kaw dënn, di ko wax ni ko: du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad, du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad, dikk fekk si ñu ci jaamu Laata ak Uzza. Waaye Bilaal la mu daan wax mooy ahadun ahad, mooy Yàlla day kenn la, loolu daan jublu ahadun ahad. Ba benn bis Abubakar romb ko, daal ni ko: yow Umayya, ndax doo ragal Yàlla ci miskin bii nga di ko mbugal nag ba kañ? Nee na mu ni ko: bu la naqaree soowee ko ci li mu nekk. Bi mu ko waxee loolu, Abubakar ñëw jënd ko, ni ko ñaata? Mu ne ko dërëm sax boo ko joxoon ma jaay la. Abubakar ni ko 100 sax boo ma ko laajee ma jox la. Kee mi ngi koy gàcceel ngir ak ñëwam dale, waaye kii mi ngi koy yëkkati ngir bokk gi bokk ci diine islam. Jëlal dërëm sax boo ma ko joxoon, boo ma ko ci fayoon ma jox la ko. Mu ne ko indi, wallahi 100 sax boo ma ko ci laajee ma jox la ko, ngir xam tedd nga jëm tedd ngir bokk gi mu bokk ci diine islam. Kon Abubakar moo mujj jënd Bilaal moomu, sowe ko ci, xettali ko ci coono yooyu ñu ko daan teg. Moo tax Alquran wàcce aaya ci Abubakar ak Umayya moom yi wax ni: fa andartukum naaran talazza la yaslaaha illa al ashqa alladi kaddaba wa tawalla. Te kooku Umayya Ibnu Xalaf la ci jublu. Aaya bi ci topp ne: wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. Te kooku Abu Bakr la ci jublu. Bokk na ci ñiñ mbugal ci sababu seen ngëm guñ gëm Ammar Ibnu Yaasir ak baayam ak ndeyam. Banu Maxsum dañ leen daan génne ci waxtu tisbaar, waxtu bu tàng jër, di leen tëral ci beeñ bu tàng jër, di leen mbugal. Yonente bi di leen romb foofu ñu leen di mbugale, di leen wax: sabran ala Yaasir fa maw'idukumul janna. Mu leen rekk yéen waa Yaasir, ndax seenu del di mooy aljanna. Ba ci ndeyam moom dañ ko mujj ray ci mbugal yooyu ñu ko daan mbugal. Mooy ki jëkk a dee ci diini islam, moom day Ammaar Ibnu Yaasir moom. Bokk na ci ñiñ daan lor, di leen sonal, di leen bundu xataal ci sababu gëm guñ gëm, Xabaab ibnul Arat. Xabaab ibnul Arat dafa amoon ab sang bu jigéen boo xam ne lu ne teg na ko ci xeeti coono ak i mbugal, ndax daan fab ak weñ tàngal ko ba mu tàng jër, mu di ko teg ci kaw gannaaw ak Ammaar, gannaaw ak Xabaab ibnul Arat moom, ngir bëgg mu wedd rek. Waaye loolu du ko dolli lu dul ak ngëm. Xabaab benn bis mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li muy dajeel ci xeeti mbugal, bëgg mu ñaanal ko Yàlla. Yonent bi ni ko: ña leen jiitu woon de am na ci ñoom daanañu fab ak weñ di leen, daanañu fab ay siso di siso seen diggante, di ko jaarale ci seen diggante seen yàpp ak seen yax, di ko xar. Waaye loolu dawul dox seen diggante ak dina jiñ gëm. Wan leen ni leen lu ngeen jànkoonteel ci ay tartar rek, na ngeen xam ni ñi leen jëkkoon a gëm dina Yàlla jànkoonte woon nañu ak tartar yu mel noonu mbaa yu ko gën a tar sax. Nee na leen day mbir mii nag ni leen Ña leen jiitu woon am na ci ñoo xam ne ab si daanañ ko fa teg ko ci kaw bopp kenn ci ñoom, ni ko weddil, mu lànk, ñu di ko riis ba xar ko ñaari gaal, te du tax ñu dëpp mukk bàyyi dina jiñ nekkoon. Ni leen nag Yàlla lii ngeen nekk dana ko mottali ba nit dana doxee ca Sanaa ba Xadra Mawt, du fi gis dara lu muy ragal lu dul Yàlla, dara du doxati ci diggante bi. Ni leen na ngeen xam ne lii Yàlla dana ko matal ba nit dana jóge Sanaa dem Xadra Mawt, waaye dara lu muy ragal lu dul Yàlla du am ci diggante bi. Ñu bari ci jullit yi jëkkoon a gëm, ñi dóor nañ leen ba ñu bëgg a dee, ñii ñu xiifloo leen, ñii ñu marloo leen. Am na ci ñu ñu dóor ba toog sax dawuñ ko man ngir lor ju tar, ñu dem ba duñ mën a te toog sax. Waaye loolu lépp Yàlla di wàccee aaya alquran ci yonante bi, yonante bi di leen ko jàngal, di jàng aaya yooyu ngir ñu di ci mën a defaloo li leen di dal ci ay coono. Yàlla nee na: ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ndax nit ñi jàpp nañu rek ne dañuy leen di bàyyi ñu ni gëm nañu te kenn du leen fitnaal? Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin. Yàlla ni ko fitnaaloo nañ ña leen jëkk ba xam ña dëggal la ñuy woote ak ña doon fen. Kon fitna ci ab jullit tekkiwul dara lu dul examen la bu Yàlla examen nit ki, seet ba xam li muy woote dëgg la ci moom wala du dëgg. Nee na leen: am xasibtum an tadxulul janna walamma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum. Ndax jot ngeen da ngeen tàbbi aljanna te lu mel ni la jotoon ñi leen jiitu woon bu njëkk du leen jot? Ñooñu day massathumul basa wa darraau wa zulzilu xata yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah. Nee na ay tartar ak i lor ak i rëng-rëng dal na leen ba yonente ba ak ña ko gëmoon dañoo mujj ni moo kañ la ndimbalul Yàlla di agsi? Daal ni waaye ala inna nasrallahi qarib. Kon nit ku woote yoonu Yàlla rek da nga àgg ci ni mata nasrullah.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.